أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه غر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. آمين يا رب العالمين. وبعد، mbokki jullit yi tedd yi, mbokki dëkk bu tedd bii di Ngayane Mamar Gaye, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen masawu ci coono yi, di leen nuyu nuyu bi nga xam ne mooy nuyu islaam, gën a sell ci nuyu yi, gën cee tedd, gën cee sakkan, doy wëlis bépp nuyu te benn nuyu manta doy wëlis ko. Nuyu boobu la ñu tibbee sunu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi ñu jàkkaarloo, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bu doyut rek ma ne salaamun xalifi li dumu shawaabi. Di jiital ci nuyoo boobu ki nga xam ne mooy imaam, ki nga xam ne moom la Yàlla jiital ci kanamu jumaa ju tedd ji, waaye di ca toftal naataangoom di borom dëkk mi nga xam ne moom la Yàlla dénk lépp lu aju ci wàllu dëkk bi yëpp. Ñu ngi jël nuyoo boobu teg ko ci seen loxo ñoom ñaar, ñu tegal ñu ko ci mbooleem njabootu waa dëkk bi, mu yóbbaale mbooleem ku fi teew, koo xam ne nii bëggoon naa teew te teewul sax, ñu ngi koy nuyuwaale. Waaye xaasatan rek di nuyu suñu baay ju baax wala suñu maam di bàyyi Alxaaji Alioune Gaye mi nga xam ne wóllëre la woon ci sunu waajur bu baax wa di suñu maam Alxaaji Tamsir Diagne, waaye di wóllëre bàyyi Alxaaji Ousmane Cissé.
Ak mbooleem ñi nga xam ne nii ñoo dëkk Sorong. Waaye di xaasal kilifaay jotaay bi ba léegi, ki nga xam ne moom la Yàlla def muy sangu bés bi, di kilifa gu baax, kilifa gu laab, gu sell, di Seydi wa Mawlaaya Alxaaji Habibu Ñas. Ñooy koy nuyu, di ko siyaar bu baax a baax a baax, di nuyu suñu wayjur bu baax, Baye Alxaaji Keba Cissé, mi nga xam ne mën naa ne moo fi teewal njabootu Maam Alioune Cissé. Waaye di nuyu ki nga xam ne moo di monsieur le maire Modou Bousso Diallo. Di nuyu tamit sunu kilifa gu baax di Serigne Bassirou Niass, di El Hadji Abdoulaye Niass. Moom it ñu ngi koy nuyu, di ko wàccee wàccuwaayam, di leen xoolee bëtu Mawlaaya Xalifatul Xaaji Muhammad, ndax ñoom ñii teew fi tey ñoo fi tànki Maam Xalifa, ñoo fi làmmiñam bàyyee ko xadara ba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di nuyu sang bu tedd ba Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Niass, di jaarale nuyu bi ci Cheikh Mouhamadul Habib ak mbooleem kilifaay xadara ba yëpp. Xam naa bu ñu limee rek dañuy juum, ko defee rek dañuy def directement ci li ñu fi dajale muy conférence bi, fas yéene dugalal leen jëmm ju baax, ju tedd, ju laab, ngeen min ko lool, mu nekk di béglekat, di ko xam ne ni fu mu waxtaanee ñi réeroon ñëpp gindeeku, fu mu waxtaanee xol yi tilimoon yëpp danañ fees dell ak leer, di Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne wuyoo na turam bu baax, waaye di sët si Mawlaaya Cheikh Alhaji Abdou Salam Gueye. Pour ko rek yaakaar naa doy na présentation. Su ko defee rek ñu abal ko suñuy nopp, jox ko suñuy xol, teewlu mu waxtaanal ñu loo xam ne dinañ ci mën a jëriñoo ren ba déwén, incha Allahu taala. Kon bu ko defee rek dañuy def directement ci Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Bachir, jébbal ko micro bi te déglu ko. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay wax fal yatafaddal mashkuran mahjura.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده حق حمده ونستعينه ونستغفره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد إمام المتقين وعلى آله وأصحابه الأخيار المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. حضور الكرام، أحيي كل منكم باسمه واسم عائلته بتلك التحية المباركة الميمونة، تحية أهل الجنة والإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki dëkkub diine bu tedd bi di Ngayeen Momar Gaye, dalee ko ci borom dëkk mi dëkk bi yëpp doyloo, teg ko seen digganteeg lépp luy kilifteef ci wàllu nguur, muy Seydi Babacar Gaye, ak imaamam bi waa dëkk bi yëpp dajee wóolu ko ci seen digganteeg seen borom, muy imaam Cheikh Gaye, ak kilifaam mi ko wuutal di suñu kilifa, di suñu baay, di suñu soppe, imaam Alxaaji Aliyun Gaye. Maa ngi teg sama nuyoo ci seen loxo, ngeen jotalal ma ko mboolem waa dëkk bi ak mboolem ku ñëw ci dëkk bi. Xaasal ci seen gan gu mag goo xam ne darajaale ngeen ko bis bi amatan, muy njabootu kër Kàbbu ci kilifteefu Sëriñ Alxaaji Abdullahi Cissé, Sëriñ Modou Baara Cissé di jëwrinam, ànd ak njaboot bi yëpp wuutu ko fi. Ku xam dëkk bii xam ne mooy kër Kàbbu, waaye ku xam kër Kàbbu xam ne mooy Ngaye Mamar. Yal na Yàlla boole leen sàmm. Tuddee bis du ñàkk luy nekk ci ginnaaw, ci fàttaliku ak feddali kóllëre ak yeesal pas-pas boo xam ne dox na ci diggante ay jullit, rawatina ay mbokk. Moo tax lu rëy la. Léegi suñ bàyyi Alaaji Aliou mu ngi wax ni ci kilifa gi kontaanee ak kàddu yam ca tegoon. Ñu koy wax ñu nit ne kontaan nañ ci, ñaanal nañ ko Yàlla, ñaanal nañ waa dëkk ba yépp. Toftal ci kii kilifa gox bi yépp agsi na léegi tey, kenn ci njaboot gi mooy monsieur le maire Seydi Mabousso Diallo. Maa ngi koy ndokkeel, ndokkeelam xaas, moom ak ñim ànd ak Seydi Papa Diaw ci ay adjoint la bokk ak délégation bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu, nuyu xaas, ànd ak di leen sant, di leen gërëm ci seen yitte ci askan wi. Dara dara umpul ñu ci, ndax jëflante wuñ ak yéen directement, waxante wuñ ak yéen directement, waaye ñi ngeen di jëflanteeg ak di waxanteeg ñoom, ñu ngi ñuy wax. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu defal leen tawfiq ci seen mission. Di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay, rawatina ci xew-xewu diine yi am ci commune bi. Yàggul ngeen gëj Soorom, barki démb rek laa nekkaat di seetaan naat gàmmu gi ba ci cérémonie officielle bi. Moom Mabousso bi mu def fa discours boo xam ne wax dëgg Yàlla man dugg na ma trop, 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 trop. Maa ngi koy wax Baye Salaam, rafet na, xam-xame na, teggine na. Da nga yëg ne kii wax xol bi bëgg mbaax rek moo ci nekk, ak taalibe bi rek moo ci nekk. Waaye nag jaam du man, Yàllaay man. Yàlla mii man, Yàlla na leen man loo ba yaakaar ju askan wi xam ci yéen rek ngeen taxaw ci. Ci dëkk bii ak dëkk yi nu mel. Dëkk bii nag dafa bokk ci seen i dëkk xaas, ndax dara du ñu fi ump ci taxawaay yi ngeen fi am ak yittewoo gi ngeen yittewoo mbiru waa dëkk bi, dara umpul ñu ci. Loolu ñu ngi leen ciy sant, santu xaas goo xam ne su suñ làmmiñ la, waaye ci làmmiñu kilifa yi nga xam ne mën naa wax ne ci seen kaddu laay waxee la, dalee ko ci xalifa ba Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, Maam Khalifa Niass, ak doomam ji nga xam ne tey moo ko fi uutu ci jotaay bi, muy Cheikh Mouhamadul Habib ibnu Cheikhina Alhaaji Omar radiyallahu taala anhu. Ma xaasal waa daayira bi nuyoo, teg ko ci loxool soxna su baax di Adja Kiné Gaye di présidente bi, Seydi Alhaaji Gaye di président bi. Su ma leen tuddee ñoom ñaar, labal na waa daayira bi yëpp, góor ak jigéen. Waaye danañ ci ñaanal Yàlla it soxna Ami Gaye, kenn la woon ci waa daayira bi te wàññeeku. Soxna Nday Gaye noonu. Waaye baayu daayira bi ku daan sonn ci bis bi di suñu baay Baabu Gaye, ñun ñëpp ñu xam ko. Yàlla defoon ko muy faa'ilul xayraat, nit koo xam ne xëyam ak ngont ci servi peuple am la ko def, ci dimbale ay mbokkam, ci dimbale ay nitam. Boo ñëwee ci dëkk bi ñu wan la fi ay jalooreem. Dem na, waaye jëfam des na fi, des na ci xol yi. Baay Baabu ñu ngi koy ñaanal ñaanu xaas, Yàlla dolli yërmandeem ci moom, Yàlla gërëmal ko mbooleem jëfi yiwam, waaye Yàlla jéggal ko mbooleem ay rëcci rëccam. Ma delloo si waat nuyoo bi nag ci borom Sëriñ Mouhamadul Habib mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi. Cheikh Mouhamadul Hadi mooy kilifa gi, waaye moom Yàlla daf ko dimbali ci xam ak xàmmee, xam ak xàmmee. Looloo waral saa yu fi toogaan, Seydi Mouhamadul Habib mooy toog ci wetam, ndax dafa yëg ne dëkk bii dëkkub Alxaaji Omar Ñas la, doomi Maam Khalifa radiyallahu taala anhu. Te Alxaaji Omar Ñas tey mbubam ku ko solol Seydi Mouhamadul Habib mu jot ko ci côté yëpp. Looloo waral lu jotaay bi xataan, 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 Sëriñ Haadi dana ko ci cëral, waaye du nangu mukk mu sori ko ci tooginam. Boobu mu ngi bàyyi xel ne dajal jotaay yëpp de yombul, waaye bis bu manqué manqué amee, ñu ko fi mën a wuutu ñu ngi fi. Cheikh Mouhamadul Habib nag, même bu fi Sëriñ Haadi agsi woon léegi léegi, nuyu bi moom ci loxoom laa koy teg, moom mu jotal ko ko. Maa ngi koy nuyul timit mbokkam, soppeem, doomi baayam, Sama turandoor Sidi Mouhamadul Bachir, mu bàyyi Alaaji mu ndaw mi nga xam ne mooy taawu Maam Khalifa Niass radiyallahu taala anhu. Tey bu ñuy wax Ngayeen, xel di daj Alaaji Omar, rafetaloog Alaaji mu ndaw la, ndax dëkk yëpp ay taalibe baayam fi nekk. Waaye moom xamoon na, xàmmee woon na, comme ni ma koy waxee, ba tax na dëkk yi fës ci dëkki baayam yëpp, dëkk bu ci nekk am na kum fa féetale woon ci ay rakkam. Ngayeen bokkoon ci dëkk yi Alaaji Omar Niass radiyallahu taala anhu féete woon. Kon Serigne Mouhamadul Habib, buñ la joxee nuyoo bi, ndokkeel la ci ziar shérif bi weesu. Dafa naa matagul sax une semaine, mu def yitte ji rëy ja baayam daan def, takk ay millions yu bari, yéesut 5 millions, dem jox ko deretu Cheikh Tidiane yi nekk Pikine. Loolu Tidiane yëpp nga ko defal, ñii ci aalam bi yëpp nag laa wax, ndax ñoom taxawu leen ci seeni soxlaay àdduna ba duñ tal lu dul jaamu Yàlla ak téye seen mission maam bii. Ñun la war, ñun taalibe seeni maam, ñun seeni surga. Loolu nag sa baay El Hadj Omar mooy ki ko gënoon a dégg ci sëriñ si, moo waraloon mu amoon yitte bu rëy bi mu amoon ci ñoom, doon ne ko ci baayam. Yitte jooju la toxal ci yéen, dénk ko ngeen di ci taxaw, di ci ànd ak taalibe yi ak mbokk gi ba def yitte bu rëy boobu. Ñu ngi lay ndokkeel ci ziyaar boobu, Chérif Mouhamadul Habib, di la ci ziyaare yow it, di la ci ziyaara, ndax ku ziyaare Chérif ñu nangul la ko, yow it ñu ziyaare la, ku la ziyaare ñu nangul ko. Yal na Yàlla nangul ñu ziyaare bi. Ngeen baal ma, ma dugg ci mawdu bi. Xam naa tinki gi ci mbokk yi bëggoon fooguma ko, ndax programme mu vendredi dafa xat, te kilifa yi ci jotaay bi bari na. Léeg-léeg sax ñu ne kilifaay aada yi, waaye ñii moom du ma nangu ku leen def kilifaay aada. Ñoom nañ nekk kilifaay diina ba pare, lu leen waa diina dénk ci aada nag ñoo ko moom. Li ma bëgg a wax mooy buñ fiy ñëw, yëguma ne dañ fiy ñëw rek en tant que maire wala ay adjoint am ñoo ànd ñëw, déedéet. Waaye ku bokk ci kër gi, ku bokk ci njabootu dëkk bi moo ñëw, ànd ak nag li ko Yàlla ràngal ci ay garaat. Su ko defee loolu mooy tax jotaay yu mel nii protocole bi daana baaxoo ñu jiital kàdduy kilifaay aada ba noppi. Waaye yëg gi yëg ne ñoom dañoo bokk ci jotaay bi, ñoom ñooy ñiy wax, ñoom ñooy ñiy déglu, moo waral mu demee nii. Waaye dinaa leen sóoraale, sóoraale sëriñ bi ak waxtu xadra juma bi, ba tax mawdu bi lu ma man ci tënk ko, tënk goo xam ne dana ànd ak jëriñu, dinaa ko def. Ci benn xadis rek la waxtaan wi di tënku, boo xam ne ki Yàlla joxoon jawaamiul kalim, muy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moo ko wax. Moom nee na Yàlla da koo may, day wax benn nga dégg 10, day wax benn, benn ba làmboo 100, day wax benn, benn boobu buñ ko firee mu dem ba doon ay junne wala ay milliards. Loolu mooy jawaamiul kalim. Maanaam Moustapha ay waxam du bëri, waaye njëriñ la du xab, kenn du mën a natt njëriñ la fañ lay xem. Moustapha dana wax 5 minutes, 5 minutes yooyu ki ko firi mu dem 5 ans wala mu dem 50 ans. Loolu mooy jawaamiul kalim. Loolu nag lu ko Yàlla mayoon la ci fasaxatul lisaan, waaye li ko ko may pire mooy moom dafa amul pour wax waxi boppam. Wa ma yantiqu anil hawa. Moustapha kuy jottali la wax buy bàyyeekoo ci boromam, te boromam mooy ki dañ kumpa, mooy ki daj ci xam, mooy ki gën a jot ci wax, mooy ki gën a fasaxa ci wax. Comme Moustapha moom, sama borom nee na du waxee waxinam, maanaam du waxee bakkanam, in huwa illa wahyun yuuxa, dañ koy wax loo rek muy jottali. Kon dañuy jàpp ne lépp lu jugee ci làmmiñam mooy lu jugee ci borom bi Yàlla subhanahu wa taala. Entre parenthèse, bala may dugg ci xolu thème bi, da ngeen gis ci jamono ay kuréel yu feeñ tuddee seen bopp alquraaniyuun. Ñi nga xam ne dinañu gëstu danañ koy yëg. Ñoom ñu ne soxla uñ yonent bi nee na comme référence, lu dul alquran duñ ko référé woo. Ñu ne leen lu tax? Ñu ne puisque hadis yi ñuy askane yonent bi am na ci yu wér, am na ci yu wérut. Comme am na ci yu wér, am na ci yu wérut, te borom xam-xam yëpp nangu nañ ko, ñoom ñu far ba hadis yëpp ne alquran rek. Waaw, léegi su fekkee lay woowu dee ñu lay dëgg woon na, ñu nangul leen ko, waaye fi ñu taxaw a baaxul. Mbokk yi, alquran de waxi Yàlla la, waaye damay laaj, ban téere la Yàlla wàccee ci asamaan mu ñëw di ay këyit ñu tiim ko fekk ca waxi Yàlla ji? Amut. Su dee am na ku gis këyit, kenn la, muy sayyidul wujud alayhi salaam. Te loolu benn partie ci borom xam-xam yi ñoo koy riwaaya ne bi ko Seydina Jibril di indil waxyu gi ci iqra, am na bouquet bu mu téye woon di ko ko wan. Su dee am na ku gis këyit gu bàyyeekoo ci Yàlla, Am mbind nekk ca, ma ne sayyidul wujud alayhi salaam la. Kon lii di Alquran, ñu di ko jàng ak di ko jàngalante, ñun fan lañ ko foree, fan lañ ko jëlee? Mbokk yi, ndax dañ koo fekkoon ci ay téere toxalee ko fa? Dañoo dox for ko ci àll bi? Déedéet. Wa ma yantiqu anil hawa, ki ko Yàlla wax muy Mustafa, ci làmmiñam lañ jàppee Alquran. Même làmmiñ woowu ñu jàppee Alquran ji, même làmmiñ woowu lañ jàppee xadis yi. Kon kiy dajji xadis ne du ko référé woo mukk, amul problème ak xadis, Alquran la am ak problème. Mais faaw mu jaar ci xadis, jéem a teg théorie logique bañ ne normal na, mu doog a songo Alquran. Mais su dee yow Alquran ci làmmiñu yonent bi nga ko jàppee, mën a dëggal Alquran, li boroom xam-xam yi dajee wéral ko ci ay xadisam, nga mën koo référé woo bu dee ko jub nga, ndax même yonent bi moo la ko jox, même làmmiñu moo la ko jox. Mu wuteeg nag mandoom ga ak jubam ga ak sellam ga, su wax yu ñëwee dana xamle ne lii ci Quran ji la bokk. Su ko Yàlla wax yoo leneen loo xam ne maanaa Quran la waaye du yaxu Quran, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko nettali. Mooy xadis yii ngeen gis. Benn xadis bu wér buy wuteeg benn aaya Alquran amut. Waaye xadis dana fekk Alquran fasu mu finci ko, Alquran dana tënk mu tinki ko, Alquran dana xaasal mu taamimal ko, Alquran dana taamimal mu xaasal ko. Puisque lu tax mooy xadis mooy Quran ci maanaam. Ndax Yàlla bi mu wàccee Quran ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, daf ne ko wàccee nañ ci yow téere bi. Lu tax? Mu ne ko litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Su doon Alquran leeraay bi dafa àgg niveau bu waaye mën a am rek, mën a ubbi téere bi wala mën a dégg baat ya, xam lu muy wax, du soxla woo Yàlla ne ko litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Alquran kitab mubin la, mais du niveau yëpp ñoo àgg ci mën a dem ci Alquran comprendre li muy wax. Déedéet. Wa hatta lakk arab bi mu wàcc, ñu judd ci arab namp ko, dina am ci Alquran loo xam ne buñ leen ko firilu mënuñ koo xam. Waxuma firi ko sax dafa sori, waaye ci wàllu qiraa bi rek, njàngin mi rek, Alquran bëri na place yoo xam ne dafa uteeg ni arab di liiree. Maanaam ni nga xam arab di ko liiree ay baatam, Alquran daf ci utee ak arab, te arab la. Loolu boo ko jàppee ut ñi ko jàppee ci yonent Yàlla Muhammad, doo mën a jàng Alquran. Moo tax nga doon arab, juddu ci arab it, dañ lay jàngal Alquran. Sahaaba yi dañ laan leen di sax Alquran di leen ko jàngal. Ba yonent bi noté Ubay ibnu Kaab ne moo ci dàq jàng Alquran ci yéen. Li ma bëgg a wax foofu mooy xadis bu wér rek maanaa Alquran la. Mandug yonent bi nag moo tax mu teqale xadis ak Quran. Lii waxu Yàlla jëla bi nassi xarfan bi xarfin, xaraf yokku ut ci, xaraf wàññeeku ut ci. Xadis yi nag loolu mooy Alquran. Xadis yi nag maanaam ca Yàlla lay bàyyi ko, waaye baat yi nag yonent bi moo koy pesé comme suñu dégg. Kenn ku nekk ci ñun niveau bi nga am moom la la yonent bi di waxee xadis. Loolu moo waral ci buntub xadis sax ay catégorie ñoo am. Am na xadis yoo xam ne dafa leer a leer ba bu ma ko waxoon fii ci pénc mi, ñi dalul baasin mi mara dañ naan xam nañ maanaa bi lan la. Su ma koy firi rek ñu dégg. Mais muy amaat xadis yoo xam ne pour firi ko da gis naa benn xadis borom xam-xam bu ci taalif téere la mu. Déjà maa ngi nii bugg a jukki benn xadis rek def ci conférence, te xadis bi ñetti jumla rek la. Kon kay waxi yonent bi sakkan na, waaye moom niveau ki muy wax rek lay xool rek soloo ko xadis bi. Kooku moom dana ko dégg. Amul benn saxaaba bu yonent mos a solo xadis nga laaj ko luy maanaam, bu la koy wax rek nga dégg ko automatiquement. Yow mi mu ko wax nag yaa am droit jotal ko ñeneen. Looloo tax mu daan wax balligu anni walaw aaya. Li mu bëgg a wax kon référence ci diina Alquran la ak xadis. Ñaar yi ñooy base bi. À part ñoom ñaar am na yeneen ñaar. Yeneen ñaar yi mooy lan? Ijmaa, loo xam ne borom xam-xami xeet wi ñoo ci dëppoo. Moustapha wax ne sama xeet duñ dëppoo ci réer. Kon lu ulamaul umma dëppoo, loolu référence la ci diina. Quatrième bi mooy li ñuy wax qiyaas, mooy natt loo xam ne gisuñ ko ci yaxu Alquran, gisuñ ko ci yaxu sunna. Waxuñ nekkul ci de, ñun ñoo ko ci gisul. Borom xam-xam ya jiitu woon dajee uñoon def ci ijmaa, te xew-xew bu xew la, nu ñuy def foofu? Faaw ñu qiyaas. Qiyaas mooy analogie, ñu natt atte bii ca atte ya borom xam-xam yi dëppoo woon, wala ca atte ya Alquran yaxaloon, wala ca atte ya sunna yaxaloon. Ñeenti référence yi moo am ci diina. Ku ci weddi benn, sëg njullit matul. Kanta hadis, ku ko weddi, Alquran nga weddi. Yàlla dafa wax ci Alquranul Karim ji mu jox yonent bi ne lu leen yonent bi jox rek jël leen, lu mu leen aaye baleen. Wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Seydi Mouhamadou Nadifi sëriñam nee na ko aaya boobu mooy nattuwaayu teggin. Suñ buggee xam nit ki niveau tegginam fu mu toll, Alquran lañ koy nattee. Ñaari aaya la tudd, benn bàngoog. Yàlla def ne lu leen yonent bi jox jël leen, lum leen tere baleen. Pourtant mënoon na wax ne lu alquran wax jëfee leen ko, lu alquran tere baleen ko, loolu wax na ko ci yeneen saar, mais fii def ne lu leen yonent bi jox, ndax loolu alquran kese la. Aaya boobu moo protégé xadis yi wér yépp. Ci la ñuy nattee tegginu nit nag. Moo tax ñàkk teggiin fa mu yem muy weddi waxi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la ñàkk tegginam. Moo tax bis boo gisee jullit bu dox ba àgg foofu, bu ko mayeti nopp benn minute, ma ne benn minute bu ko mayeti nopp, ba ko ay waxam, ndax fa ñàkk teggin ah yem moom àgg na fa di dajji waxi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, xadis bi ma jukki pour def ko waxtaan wi, damaa yaakaar ne danañu boole jëriñ, ndax ci jawaami al kalim boobu may wax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jukki jëlee ci boromam, jàngal ñu xadis boo xam ne bi ñu ko càmbaraatee dañ ne ñett la ci yonent bi denc, te ñett yooyu billaahi ñun ñëpp bëgg nañ ko. Sama baay Keba, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la baalu xaq, jërëjëf. Ñett yi, Sëriñ Habib, benn bi mooy liy yéwénal diggante jaam bi ak boroomam, liy baaxal diggante kenn ku nekk ci ñun ak boroomam la yonent bi indi ci hadis bi, mooy point bu njëkk bi. Bu ñaareel bi, liy baaxal diggante nit ak boppam, maanaam lii tax nit man boppam, lii tax nit xam boppam, lii tax nit yëg ak niteem, lii tax nit jëriñu ci boppam. Loolu de ku ne bëgg na ko. Ñetteel bi mooy liy baaxal diggante nit ak moroomam. Boobu yi defe naa ku ne bëgg na ko. Su ma ne nit ak moroomam, soxnaan ca, ay waajuram ca, ay xaritan ca, ay collègue ca, ay wujjën ca, ay dëkkandooram ca, et cetera, booba muy jeexee. Ñett yii yëpp nag la ki gën a fasaaxa ci mbindeef yi jàngale ci benn xadis. Bu njëkk bi mooy liy yéwénal diggante jaam bu ne ak boromam. Yonent bi ne ittaqillaha xaytuma kunt. Lenn rek la, mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy moyen boo am nga def ko, nga utiliser ko pour mucc ci mbugalum Yàlla. Loolu nag fan koy jaar mu mën a baax, ñaari bunt la: jëfee lim la digal comme li nga ci man, lim la tere nga daw lépp. Loolu mooy ragal Yàlla ci li feeñ ak ci lu nëbb. Mais sallallahu alayhi wa sallam neewul ragal leen Yàlla rek, mais xaytu ma kunta ji am na maana. Xaytu ma kunta mooy ragal Yàlla warta am place, ragal Yàlla warta am jamono. Ragal Yàlla nit da koo war a def ci jamono yëpp, nit da ko war a def ci place yëpp. Ma firi ko, neewuñ la boo duggee ci jàkka ji ragalal Yàlla, mais boo duggee ci marché bi ñemeel Yàlla. Déedéet, xaysuma kunta la wax. Xaysuma kunta ki ko wax xàmmee ut marché bi ak jàkka ji ak pénc mi ak bureau ba ak tool ya ak kër gi. Xaysuma kunta, foo mën a nekk ragal fa Yàlla. Waaw, foo mën a nekk noo fay ragalee Yàlla? Mooy fu ne la la fa Yàlla digal nga def ko. Bi nga demee ca jàkka ja, li Yàlla jàngale te jàngale loo ko yonent bi ne ku dugg ci jàkk moom nga war a duggee, duggeel noonu, ragal Yàlla nga fa lay dalee. Jiitalal sa tànk ndeyjoor, musul ci seytaane, waxal bismillah, tuddal Yàlla. Bu dee waxtu wu dagana naafila, nga dawal ñaari rakkaa, nuyoo ko jàkka ja. Te boo fa toogee bu fa wax waxu àdduna, day tax Yàlla jëppi la. Del tudd Yàlla, del naafila, del jàng alquran. Buñ taxawalee, yonent bi nee na kuy xaar julli mu ngi ci atte kuy julli ci tiyaaba. Buñ taxawalee, buñ jullee ba noppi, bu dee ngaa amaat yitte jaamu Yàlla ca jàkka ja, def ko. Boo fa amul yitte, bu fa toog di yàq la nga defoon, génnaatal. Booy génn, sa tànk càmmooñ na njëkk a génn, bu ndeyjoor bi mujj fa. Nga appliquer li nga xam ci sunna, ci adabul masjidi, mooy nga ragal Yàlla ci jàkka. Waaw, jullit bi ragal Yàlla ci jàkka, ndax tax na mu ragal Yàlla ci marché bi? Marché moom say morom nga fay fekk, war a jëflanteeg ñoom, am jaay ma, wàññil ma, ñuy peser. Hee, ak ragal Yàlla fa jafe. Ragal Yàlla jafe ci luuma. Keroog ma ne sëñ Badou dañoo waroon a def luuma yépp rek, ñu ne 8 heures pile lañ koy ubbi. Ba lañ koy ubbi, préfet day taxaw, ñu jàng waylul lil mutaffifiina ba mu jeex.
Daal di ne bismillah. Waaye defe naa ne bu ñu ko defoon, boo moytuwul luuma yu bëri danañ gent. Li tax mooy, mbokk yi, ragal Yàlla ci jàkk ak a yomb, waaye ragal Yàlla ci marché ak a jafe. Te ragal Yàlla warta am place. Ki ragal Yàlla dëgg, Alaaji Omar mi ragal Yàlla nekkoon ci xol bi dëgg de, marché sax la gën a mën a ragalee Yàlla ci jàkk. Ku mu yar te xam ko, nee na ma, xam nga da daan julo, daf daan def commerce. Mu jëndoon dugub nag ci waxtu wa dugub di yomb, pour bu xawee cher tuuti mu jaay ko. Am ku ko déclaré ne ko waxtu sàngam de soxla naa dugub. Ci misaal rek, moom jëndee woon na ko pot 15, waa ji déclaré na ko pot 20. Alaaji Omar ne ko waa baax na. Ba waxtu wa jublu see, am ku ñëw fay pot 30. Alaaji Omar ne ah, gis naa pot 30 kat, waaye diw pot 20 la ma waxoon te neewoon naa ko waa baax na, fasaguñu woon njaay mi de, waaye comme neewoon naa ko waa baax na, mu ngi ciy def yaakaaram, bala maa jaay kenn, moom lim soxla yëpp da koy peese ba pare, ma door a jaay pot 30. Ragal Yàlla ci marché. Su ma nee ragal Yàlla ci marché, mën nga nekk sa néeg te yaa ngi ci marché, parce que léegi sa néeg ngay toog, jël sa téléphone bii, dugg supermarché, def sa commande, livraison livré la ko. C'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy nga ragal Yàlla ci sa jëflante. Te loolu marché moo ci gën a fës. Mbokk yi, nga ragal Yàlla ci say soxna ba def sa xaq ci ñoom. Nga ragal Yàlla ci say doom ba matal sa xaq ci ñoom. Ku ci matal xaqam ci yow, jaanam wàcc na. Ku ko ci matalul, yow sa jaan wàcc na. Mbokk yi, nañ ragal Yàlla ba ragal ko ci suñ téléphone yi. Waa ju jafee ragal Yàlla ngi nii. Xam ngeen lu tax? Àdduna la. Àdduna lañ leem, def ko numérique, jox la ko ci sa loxo. Ragal Yàlla jafe na lool ci kii, ndax àdduna la ma ne. La nga naan su ma ci nit ñi séenee, ma koy seetaan mbaa ma koy déglu, ñu ba ma, ragal nit ñi teel a faa dem, téléphone la koy ñemeloo sa biir néeg, moo la koy seetaan loo, moo la koy déglu loo bu dee lu ñuy déglu la, moo la koy toppaloo bu dee lu ñuy topp la. Xoolal, monsieur le maire, bu njëkk daan na am ay PMU ci koñ yi. Ndeysaan, paa yi amul programme, fa la ñuy dem toog di xoos rek, ak ndaw yi narta am avenir. Da nga gis ndaw mu ñeme PMU, yow nga yaakaar déedéet, waaye paa boo gis mu ñeme PMU rek, am na lu mu raté ci ndawam. Léegi PMU boobu ngay ragal wala ngay ruus sa waa kër gis la ca, wala say kilifa wala say nawle. Léegi xaw ma xbet, xaw ma ñëw jox la ko ci sa téléphone. Man nga toog sa néeg di jouer carte te kenn du ko yëg ku dul Yàlla. Waaw sëñ bi, foofu boo ragalul Yàlla da nga ci mucc. Moo tax ma ne nañ ragal Yàlla ba ragal ko ci suñuy téléphone. Ma tënk point boobu ndax moom rek taxul maa jug. Lii yéwénal diggante jaam bi ak boromam lenn la, mooy ragal Yàlla. Jëfee lim la digal kem sa tolluwaay kàttan, bàyyi lim la tere yépp. Bu la Yàlla nattoo ba nga def safaan, am na beneen bunt bu ubbeekuwaat, danaa ci ñëw. Waaye lii mooy yéwénal diggante jaam ak boromam: jëfee ndigal, bàyyi tere. Ma ne ragal Yàlla gi nga bañ koo amal place, bañ koo amal jamono. Ragalal Yàlla ci ku ne ak ko kum mën a doon. Même ki nga yilif, ragalal Yàlla ci moom. Même ki nga ëpp doole, ragalal Yàlla ci moom. Waxuma la ak ñi la yilif nag yow. Ragal Yàlla ci sa kilifa ak a yomb, waaye ragal Yàlla ci ki nga yilif ak a jafe. Lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Ma ne kon bul ko utal jëmm, ragalal Yàlla ci ñëpp. Wa hatta bahaim yii ci sa kër gi, say fas, say mbaam, xamoo ne dañoo am xaq. Jaam lañ ci jaami Yàlla yi de. Waa ji am na xaq ju war sa digganteeg ñoom. Yow boo ko matalee xam nga, boo ko matalul xam nga. Su fekkee liggéey bi bu jotee fas yi di noppalu benn bis, te bu xont mi jotee nga nangu ko yóbbu ci luuma ba jaayi ko, seetaan ko, ragal nga Yàlla sa digganteeg moom. Da nga defee ne loolu Yàlla du la ko topp ëllëg. Wala rek sa poos bi xaw dem nga luuma ba neexul, wala say soxna xaw nañ la lëjal, nga takk fas yi di caw rek. Fas yi lu mu la def? Li man mu ngi koy daw, li la naqari tegul la ko. Léegi ragalee too Yàlla sa digganteeg moom. Da nga defee ne loolu du xaq. Xaq jooju da nga defee ne Yàlla du la ko topp. Xaqi bàyyi ma, yëgu leen ne matal ko yóbbu na nit aljana. Jàngu leen ko ci hadis. Yonent bi nettali ñu ko romb muus mu mar, mu def yitte ba nandal ko, ci lañ ko jéggalee ay bakkaaram ba mu dem aljana. Waa ku bundu xatal jur nag, jurug jàmbur sax, waxuma la ak sa jur nag, ndax sa jur ñëpp la koy bàyyee. Yow soo ko bundu xatalee, ku koy xont? Soo ko xañee droit am ci kër gi, ku koy jox? Ma ne saw fas ngooñoom ku mu jege mu ne ko alik acca. Yow bu dee yow yaa koy dàq ci sa ngooñ di natt di yóbbu luuma naan ren ngooñ fa neex na ko xar yi ak bëy yi ak nag yi yëg. Ngooñ fa neex na ko xar yi ak bëy yi Ak nag yi ko liggéeyoon yëg ba pare. Damaa bëgg ragal Yàlla gi buñ ko utal jëmm, waxuma sax nit, buñ ko utal place, buñ ko utal jamono. Jamono koor ragal Yàlla ak a yomb, ñëppay dem ci jàkka ji julli ji, ñëppay ubbi téere yi di jàng Alxuraan, ñëppay naafila, waaye 31 décembre jot nga ragal Yàlla. Ragal Yàlla boo ko utalee jamono rek matut. Dëgg la, am na jamono yoo xam ne Yàllaa leen xormaal, buñ ca àggee ngaa war a yokk ragal Yàlla gi, maanaam yokk jëfee ndigal gi, yokk daw tere yi. Koor ca la bokk, fan yi tabaski buñ ca tollee ak yu mel noonu ca la bokk. Waaye ragal Yàlla moom warta am jamono. Jëmm yi it noonu, am na jëmm yooyu boo dajee ñoom, loo amoon ci teggin yokk ko, ndax Yàllaa leen ko yokk. Màggal ku Yàlla màggal, dalay màggal rek, waaye du la wàccee. Waaye bis boo buggee toroxal ku Yàlla màggal rek nga torox, mënoo ci dara. Loolu mag ñi léeboo nañ ñu ko nu ne, jàngalee nañ ko ni: wa man yu'azzim xurumatillah fa huwa xayrun lahu, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Ba Yàlla bindee place yëpp, place yëpp nag ñoo yem ci Yàlla, ci doon ay jaami Yàlla, waaye am na place yu Yàlla gën a teddal. Place yooyu boo fa demee, la xormaay barab ba laaj nga def ko, ci ragal Yàlla la bokk, gu yokk ci barab. Ma tëj buntu boobu te du tëju, mooy nattal sa ragal Yàlla ci lu Yàlla bind, nattal sa ragal Yàlla ci place bu ne, nattal sa ragal Yàlla ci jamono bu ne, nga góorgóorlu ba yéwénal ko. Kon sa digganteeg sa borom dana baax. Waaw, soo fexee ba réussir loolu nag, ragal Yàlla sa digganteeg sa borom, am na ay yiw yu baree bari yu la ci ñeel. Mooy sama borom dig na leen la lu mbir jafe-jafe boo ci duggee ma jox la ci solution, lu mbir xat-xat boo ci duggee ma génne la ci, lu projet rëy rëy boo ko songee da nga ko daanee. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ñun ñëpp ñu ngi xëy di sonn, di gont, di sonn ndax bugg a am wërsëg. Yàlla mu ne ku yéwénal sama digganteeg yow, te mooy nga ragal ko rek, ma yombalal la wërsëg woowu. Foo ko dul foogee sax nag laa la koy indilee. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Gis nga, su doon ne ragal Yàlla kese mooy thème bi, ba timis mënoon naa ko topp nii, li ragal Yàlla di jural jaam bi ci ay yiw ci Alquran ba timis te du jeex. Waaye damaa bëgg tënk ne liñ bëgg ci texe àdduna ak àllaaxira mooy suñu àdduna bi na baax te suñu àllaaxira na baax. Yàlla mu ngi ko dëxëñ ci li nga xam ne moo di ragal Yàlla. Mbokk yi, ku ragal Yàlla, Yàlla fegal la li ngay ragal. Ku ragal Yàlla, Yàlla fegal la li ngay ragal. Ndax day def lépp lu mu bind da lay wekk. Ku wekk Yàlla, lu Yàlla bind da lay wekk. Waaye ku ñeme Yàlla rek, boo moytuwut, Yàlla dana la ñemeloo lim bind, même sa njabootu bopp. Dafa am mag mu daan wax ne man sama niveau ragal Yàlla maa ngi koy natt ci sama njaboot. Su ma diglee rek am ñu def, am ñu ba, ma naan matalu ma diglee Yàlla yi, moo tax Yàlla nattoo ma lii pour yaree ma ko. Su ma diglee sama njaboot yëpp ànd def, ma ne alhamdulilah, lii de ku ne bëgg na ko, Yàlla bu ma ko ñàkkati. Pour bu ma ko ñàkkati nag, bu ma bàyyi ndigle Yàlla yi. Nee na su ma diglee maari détaillé ñëpp ba, ma xam ne man kon defuma dara ci li ma Yàlla digal. Nit ki ni nga nangulee sa borom la Yàlla di tàggatee xol yi, ñu nangulee la ko. Njëlbéen gi nag mën na métti, puisque da lay nattu, waaye yàgg, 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 ña bañoon sax dañu mujj nanguwaat. Ragal Yàlla ngoog. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Sama maam Cheikh Abdou Salam nee na mooy yar képp ku xam Yàlla. Waaw, man nag loolu la ma waxoon, ma ne ku xam àdduna hiddi bu ñëpp ci jamono fi mu toll, léeg-léeg ngay dugg ci ay salle wala ay place, caméra nekk ci buntu ba, ñu ne la attention kat, caméra surveillance mu ngi fi. Mooy loo fi def rek nay doon lu defu, ndax am na lu koy enregistré, te bu feeñal ko jotee danañ ko feeñal. Loolu dana tax ki réglé utoon sax dana réglé ba bu muy génnee ci place boobu. Ndax lan? Caméra baa ngi koy gis. Alxuraan ne su ngeen bëggee ragal Yàlla yomb leen. Di tax ma naan bu mu am place, bu mu am jamono, foo mën a nekk ak noo fa mën a nekkee, kenn gisut la. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Am na loolu bu ko nit ki buggee wax, day bàyyi njabootam ci salle bi, dugg ci biir néegam, tëj buntam. Bu mu ko tee wax lu waxu de waa ji, bu ko njabootam déggut, Yàlla nga koy dégg. Ma ne àggagut sax ci Yàlla di téléphone moom, da ngaa defee ne kenn déggut la rek, waaye li ngay wax, fi ñu ko jaarale ba mu àgg ca ka ngay wax ak ñooñu, ñu ngi koy dégg. Moo tax loo ciy wax rek nday jub. Bu neexee gars yi, at mi, 2 at yi, 3 at yi, loo mos a wax ci téléphone, ñu indiwaatal la ko, tegal la ko. Technologie bi dara du ci gratuitement. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Xam nga sëñ Abdou Salam dafa ne moon ku xam Yàlla, aaya bi moo lay ragal loo Yàlla. Yëg gi ngay yëg ne foo mën a nekk, noo fa mën a nekkee, Yàlla ngi lay gis. Aarif nag day yëg loolu moom. Du yem ci xam ko, waaye da koy yëg. Yëg gi mu koy yëg moo koy taxa moytu lu defuwut. Dama ko mos a laaj benn kilifa ci kilifaay réew mi. Ma ne ko dama gis seeni bureau, koo ca tiim Photo président de la République moo fa nekk. Su président boobu wàccoon tey, suba keneen ñëw, photo moo fay nekk. Lu sabab loolu? Defu mu ne dañ ko faa def rek pour rafetal. Mu ne ma xaw ma nag ñi koy def yëpp dégg nañ ko wala dégg, waaye jubluwaay bi ci cosaan moo doon dañ laa bëgg wax ne loo fiy signé rek na doon lu normal, puisque mu ngi lay gis, moom mi nga xam ne mooy sa kilifa. C'est-à-dire gisul la nii, mais loo fi def yàgg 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 yàgg, renseignement mën na ko ko jotale, yàgg yàgg audition mën na ko jotale, te dana ko atte ji ëllëg. Ma ne ko kooku nag moom Yàlla piir la nag. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Bàyyi gi ngay bàyyi xel ne Yàlla ngi lay gis fépp, Yàlla ngi lay gis ci lépp, dana la dimbale ba bi nga wéetee nga mën a ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla ci wéetaay, boo génnee doo ñeme Yàlla mukk. Ku ragal Yàlla ci wéetaay, boo génnee doo ñeme Yàlla. Loolu la ma sëñ Abdou waxoon, mu ne ma aarifi, aaya boobu moo leen di dimbale ci ragal Yàlla. Ma ne ay ñi xam aduna hiddi, parce que ñi xam fi aduna toll xam nañ ne aduna ñun ñëpp ci danger la ñuy dund. Bi nga foogee ne kenn gisut la, billaahi ñu ngi lay gis. Bi nga foogee ne kenn déggul la, am na ñu lay dégg, yaa ko yëgut. Bu jàmm di xew nag day mel ni kenn déggul la, kenn gisul la, waaye coy bu problème xewoon nga xam ne gars yi dara tëwul leen. Su ko defee, comme jamono toll na foofu, ñun kenn ci ñun doxatul te yoratoo téléphone. Waaw, du par hasard empreinte digitale nga teg ci sa téléphone mu ubbi, te bu keneen ci yéen jëloon empreinte am teg ko ci sama téléphone bi du ubbeeku. Waaw, teg gi ma teg sama baaraam mu ubbi sama téléphone, defee wuloon ne am na lu nekk ci biir téléphone bi lu lien ak sama deret. Loola defee wuloon ne am na lu muy joué ci man ba ci sama xel. Moo tax loo ciy faral di wax rek na doon jàmm, loo ciy faral di tiim na doon jàmm. Maa ngi koy jegeel pour waa jamono dégg ma. Bu nekkoon ci sa xel rek nga ne tey man dama amoon envie changer samay salon ci sama salle, maa la ko ñaan, duggal Facebook, ay salon rek lañ lay wan. Day mel ni dafa topp sa xel mi. Soo toogoon sa xel nekk ci man daal waroon naa voyager, waaw, ban compagnie laa war a nangam, da ngay toog rek mu commencé di la indil publicité yi ñooñu. Day mel ni léegi sa téléphone bi moom dafa connecté wu ak sa xel mi, te effectivement noonu la demee, dafa connecté wu ak sa xel mi à travers empreinte digitale bii, puisque lii ab dogit la ci yow, dafa lëkkaloog sam xel, ñu jël ko fexe ba adopté ko ak kii. Léegi li ci xel mi kii da ciy xam dara. Ma ne koo xam ne li ci sa xel mi sax mu ngi koy xam ba waxagoo ko bu di la ko wan, boo ko defee nag moo tax jub rek a noppal borom. Mbokk yi, alam ya'lam bi anna Allaha yara. Ma ne bu fekkee dégguñ aaya boobu, ñu dégg technologie. Ku xam technologie ragal àdduna, ku xam technologie muytu àdduna, ku xam technologie def ndànk ci yu baree bari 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 bari. Ma jàll ci ñaareelu tomb bi, lii yéwénal diggante jaam ak boppam. Yonent bi ne saxaaba bi: wa atbii sayyi'ata alxasanata tamxuha. Mbokk yi, Yàlla moo ne bind na doomu aadama ci manqué, moo ne bind na ko ci yàkkamti, moo wax la yonent bi ne mbooleem doomu aadama yi dañuy juum. Waaw, kon kuy mucc? Maanaam nit faaw muy am ay manqué manqué yuy feeñ ci moom. Hatta maasumiin yi, al anbiyaa wa rusul, Yàlla musal na leen, mais ñoom ci seen jëmmi bopp dañuy yëg manqué seen diggante ak seen borom, puisque nul n'est parfait. Yàlla rek a mat, alkamalu lillahi wahdahu. Li tax nit du mat mooy bu nit matee ci wetug nit, ci wetug Yàlla la dul mat. Su nit matee ci wetug nit, matal xaq Yàlla, loolu la jaam du dajal. Wa ma qadarullaha xaqa qadrihi. Looloo tax xatta al anbiyaa wal mursalin, nga xam ne ay maasumin lañ, mooy da leen a jomb, ñoom léeg-léeg dañuy yëg ay manqué manqué seen diggante ak seen borom, bal ci lañ dëkk. Moo tax soo toppee ñaan yi ci Alquran te mu jaar ci làmmiñu yonentu yi, la ca ëpp jéggalu Yàlla la, la ca ëpp dalee ko ci maam Ibrahima alayhi salaam, dalee ko ci sax ci maam Adama alayhi salaam, ba ba ngay wàccee ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, comme doomu aadama Yàlla da koo bind ci doxat, bind ko ci sàggan, bind ko ci manqué, bind ko ci muy juum. Waaw, fu nit di muccee? Fi nit di muccee mooy comme erreur mënta ñàkk, ngay gaaw a rectifier say erreur. Nit ku bëgg sa digganteeg sa bopp yéwén, yow nga doon nit ku yëg ak niteem, dawal mooy Yàlla sa kem tolluwaay kàttan, dawal mooy Yàlla sa kem tolluwaay kàttan. Bis bu la seytaane manee mbaa bakkan not la ba nga wàcc yoon, gaawal nga delluwaat gannaaw, tuubal sa borom. Lii la yonent bi wax saxaaba bi, daf ne ko: wa atbii as-sayyi'ata alxasanata. Xam na ne nit Yàlla mooñaale ne ko ak ay erreur, wax na ko ci Alquran: fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nit lu mu sell sell am na fujur buy daw ci biiram, moom kay mu réaliser ko ak mu ñàkk ko réaliser rek, mais nit lu mu sell sell am na ak kàccoor buy daw ci biiram, moo ko dul faale rek ba kàccoor ga mel ni dafaa nekkatut, waaye mu ngi fa.
Fujur boobu nag, li lay dimbale ci moom mooy luy niru ñaaw téef bu la traversé ci xalaat, toftal ca xalaat bu rafet. C'est-à-dire léeg-léeg nga jékki-jékki rek ñaaw njort traversé la ci waay, ndax loo gis wala loo dégg, gaawal nga effacé ko, rafet njort booy am ci moom, ndax leneen lu baax loo xamul ci moom wala loo déggoon ci moom. Ma ne bu jëf ju ñaaw traversé ci sa dund, nga jëf ko ak say cër, maanaam nga wax ko ak sa làmmiñ, yëg ne wax nga lu waxuwut, gaawal tuub ko. Bu dee loo waxoon ci jàmbur la, nga baalu ko. Sa diggante ak sa borom la, tuddal Yàlla, jàngal Alquran, jullil ci Yonent bi. Alquran nee na: "Innal xasanaati yudhibna as-sayyi'at." Yu rafet yi bu ñu ñëwee rek jëlee fi yu ñaaw yi. Moo tax boo yëgee ne juum nga ci wax rek, fexeel ba jubal ci jëf, mu effacé la njuumte ga ci jëf. Ma ne soo yëgee ne juum nga ci wax, fexeel ba rectifier ko ci jubal sa wax. Jubal sa wax nag amul lu ci gën a dëggu bëri laa ilaha illallah ak jàng Alquran ak julli ci Yonent bi, mu baaxal la nga rëccale woon ci wax. Soo yëgee ne juum nga ci jëf, gaawal toftal te jëf ju baax. Bugguma tudd benn jëf muy jël sama temps, waaye lu jëfuwul rek, jaam bu ko Yàlla nattoo ci ñun, moom xam na, bu ko kenn xamul xam na. Na fexe ba ko Yàlla nattoo ci saasi, su laajee mu laab, na dem laabi. Bu dee jaamu Yàlla gam war a def, dañ ca sartal laab, te gaaw dem toftal ca ak jaamu Yàlla. Yiw yi mu am ci jaamu Yàlla gii, Yàlla dana ci sukkandikoo ba effacer ko ñaawteefam yële. Moo tax Yonent bi ci hadis ba mu ne doomu aadama yëppay juum, waaye nag ku gën ci ñiy juum mooy kiy juum te di ko rectifier, mooy kiy tuubal boromam. C'est-à-dire diggu hadis bi lim ñu tegtal mooy tuub. Tuub suñ diggante ak suñ borom, tuub suñ diggante ak suñuy morom. Nit su fekkee xàq yi nekkoon digganteem ak boromam jéggalu na ko Yàlla, xàq yi nekkoon digganteem ak moromam mu ngi koy daw, saa yu fakastaloo jéggalu na ko, mais nit kooku dana yëg ak niteem moom. Nit kooku dana toog mu nekk en l'aise. Mais bu yooyu amut, xàq yi bu la wëree sa diggante ak sa morom ak sa borom, mooy waral nit am pouvoir, am nguur, wala ami milliard, wala am lu ne ci richesse ak xam-xam, mais du yëg boppam ci nit ñi. Loolooy waral ngay gis benn milliardaire bu xaru. Loolooy waral ngay gis ko am nguur ak aduna jékki-jékki xaru, puisque yëgatul boppam ci dund bi. Foo ko fekk rek ay conneries moo ko wër ba fees ko ba ëbbal ko. Pour loolu bu mu dal ab jullit nag, dañ lay tegtal buntam di raxas say tilim tilim. Waaw, ku baax dafay wax ne sama borom amul problème ak ku taq, mais ki mu am problème mooy ku dul sangu. Sama borom dafa bëgg ku taq rek jaaral ca wanagu sangu ba pare ñëw ci moom. Amul problème ak kuy taq, ndax xam na ne ku fi dul taq nekku fi, waaye ki muy am ak problème mooy ki taq, mu jox ko ndox mu doy pour mu sangu, mu bañ a sangu. Yonent bi ne saxaaba bi: "Wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha." Saa yu la Yàlla nattoo ñaawteef bu mu mën a doon, donte xelaat la, toftal ca lu baax lu ko effacé. Lii mooy yéwénal diggante jaam bu nekk ak boppam. Ñetteelu tomb bi mooy li yéwénal diggante jaam ak moroomam. Yonent bi ne ko: "Wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan." Kantaan sa digganteeg nit ñi, li nga mën a def ba mu baax, jëlal rafet jikko teg ko sa digganteeg ñoom, ngay jëflanteeg ñoom ci jikko yu rafet. Mbokk yi, ñaata xadis moo tagg jikko? Ñaata aaya moo tagg jikko, tegtale ko ci Alquranul Karim? Su jikko ju rafet nekkee ci nit, nit ki di ko appliquer ci digganteem ak ay moroomam, waxuma kenn du ko bañ de, waaye moom du bañ kenn. Te boo bañul kenn noppalu. Waxuma kenn du la noonoo, waaye bu sa jikko rafetee, yow doo jàppee kenn noon. Boo jàppewul kenn noon, woyof. Mais boo jàppee ne dëkk bi yëpp say noon lañ, yow doo am jàmm. Li tax nga jàpp ne dëkk bi yëpp say noon lañ, daa am koo nangoo noonoo. Automatiquement sa xel danaa la, comme man nangu naa noonoo nit, nit dana ma noonoo. Mais boo fexee yow ba doo nangoo am noon, ku la noonoo affaire am la. Loolu ci rafet jikko. Rafet jikko yaatu na de, mbokk yi. Wax lu rafet, jëf lu rafet, mandu, ndax ci rafet jikko la bokk. Koo mandu ci moom, doo am ak moom jàmm. Mais nit koo xam ne mandu oo ci moom, ne na la jàmmal, ndax dana yomb? Mandul ci nit ki ba bul wax ci moom ab safaan, même boo ko xamee, ndax wa qulu linnaasi xusnan la Yàlla wax. Nit ki moom, boo demee bay wax, waxal lu rafet li nga xam ci moom. Fenn rek la nit sañee wax ci nit ab safaan, mooy ci buntab seede, buñ la woowee en tant que témoin, nga xam lii dëgg gi ci buntab àtte wala buntab ngoro. Ma ne du jamono bii de, bu ngoro bi de, man masala boobu du ma ko àtte ci jamono bii moom. Ndax jamono bii boo demee kër baay diw, fekk fa soxna diw, bëgg ko, jaar ci baay diw, fekk baay diw doomam la bëggoon, nga ñëw ci moom, du baax. Jaar ci frère diw, fekk frère diw sëram la la yéene woon, du baax. Demet demet, maanaam Ma ñàkk a màndu gu tasaaroo ci nit ñi dafa tax sax ba daanaka moom léeg-léeg moom nit ñi laaj leen nit sax erreur la. Billahi, laaj leen, dañ daan wax bu njëkk ne buñ ne diw baax na, ñu ne ay mbokkam ndax ñoo ko wax, ñu ne ndax ay mbokkam a ko wax. Loolu dañ ko daan wax bu njëkk. Ma ne ndax looloo ngi am ba tey? Li mbokk di yàq bari na de. Am na ko ku baax fële te du mbokkam, fu mu taxaw seede ko, tagg ko, naw ko, buy xam-xam la xam, buy wilaaya la xam, buy wërsëg la xam, dana ci seede ba seede ci lu mu xamul. Waaye ndem ki ko xam mbokkam la, laa ilaha illa, kenn du ko wax ci kanamam, waxuma laa mu di ko wax. Kon ndax diw baax na, ay mbokkam ma koy wax, ma ne ndax mu ngi exister règle boobu ba tayam déet? Naa bàyyi mu sedd. Yonent bi nee na ki ma gën a bëgg ci yéen te may gën a jege ci jotaay keroog bis pénc mooy ñi rafet jikko ci yéen. Rafet jikko du waxtu wa jot nga ubbi sa kaamil jàng alquran. Rafet jikko du ñu nodd nga dem ci jàkka ji julli ji, weeru koor jot nga woor ko. Déedéet. Rafet jikko moom bu la kenn nax, ci jëflante lay feeñee. Suñ buggee xam ndax nit ki jikkoom rafet na, nañ seet ñi muy jëflanteeg ñim xam ak ñi ko xam. Nit koo gis ñaara ko wër, ñim xam ak ñi ko xam. Ñi ko xam mooy ay kilifaam, say baay, say yaay, say mbokki baay, say mbokki yaay. Ñii nan nga leen xormaalee, nan nga leen téyee, nan ngay jëflanteeg ñoom, foofu la rafet jikko di feeñi. Ak lan ñi nga xam, say soxna, say doom, say surga, say employé, ni ngay jëflanteeg ñoom, ci loolu la rafet jikko di feeñee ak say xarit. Moo tax bari na kuñ defe ne jikkoom dafa rafet, fekk dafa nangoo jaamu Yàlla, waaye jikkoom rafetul. Nit balaa ñuy xam jikkoom rafet na, ñu xool ko digganteem ak ay soxnaam. Moo tax ba yonent bi di wax jikko ji rafet, soxna yi la jëloon comme exemple. Nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram, te man maay ki gën ci sama waa kër. Maanaam nattukaay bi ñu yonent bi jox mooy buñ buggee xam ndax Bachir baax na am déet, nañ ko laaj ay soxnaam. Lii la yonent bi jàngale woon. Buñ ne baax na rek, baax na. Xam nga lu muy éviter? Ñu doon ay sàmba alaar. Ah, diw dafa baax, diw dafa tabe, dafa mën a joxe, te waru garee fam këram sax matut. Loolu sàmba alaar la, loolu àndut ak rafet jikko. Mbokk yi, rafet jikko, tabe bokk na ca. Tabe nga dalee ca ka nga war a dalee, ku ca xaj nga defal ko. Ma ne koo amul alal joo ko jox, am nga teggiin joo ko jox, am nga wax ju neex, wax ju rafet joo ko jox. Ma ne am nga respect boo ko jox, ak kum mën a doon nag ci àdduna. Bu dul dara, am nga ñaan goo ko mën a jox, ci ñaanal ko Yàlla mucc, ci ñaanal ko Yàlla jàmm. Ki jikkoom rafet du iñaan. Ki jikkoom rafet, mbokk yi, du rëy. Ki jikkoom rafet du xat. Ki jikkoom rafet du siis. Day gëm ne ami milliard, ñëpp am ay milliards, terewu koo am li mu war a am. Ñëpp xam, terewu koo xam li mu war a xam. Ñëpp am cër ci Yàlla, yàqalu ko benn cëram ci Yàlla. Lii mooy rafet jikko. Foofu nag la ñuy natt ab jullit pire. Moo tax aayaat yi ñëw ci Alquran, buñ jëlee pourcentage bi yi ci gën a bëri, ci wàllu jikko bi lay wax. Moo tax Yàlla bi mu joxee yonent bi mission bi, foofu laay tëjee ndax waxtu wi. Am na 13 ans moom sallallahu alayhi wa sallam biir Màkk. 13 ans yi dëppoo nañ ne 10 ans yu njëkk yi Yàlla joxul ko julli muy farata ci moom, joxul ko woor muy farata ci moom, du azaka, du aj Màkk. Farata bi xam nga lan la oonam? Tudd Yàlla, muy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ak lan? Defar suñuy jikko. 10 ans yi njëkk ci mission bi yonent bi lii la tal ba yëg ne jikko yaa ngi defaru, mu doog a indi julli. Julli nag di ñu dimbale ci jikko ju rafet, woor di ñu dimbale ci jikko ju rafet, joxe azaka di ñu dimbale ci jikko ju rafet, tudd Yàlla di ñu dimbale ci jikko ju rafet. Moo tax mandargaay suñuy julli ak suñuy woor ak yooyu yëpp, ndax mu ngi nangum déet, nañ koy natt ci tolluwaayu suñu jikko. Dafa naa xadis bi guddut de, waaye li ma ci wax gudd na de. Ittaqillaha haysuma kunta, ragalal Yàlla foo mën a nekk, noo fa mën a nekkee, sa digganteeg Yàlla baax. Wa atbii sayyi'ata alxasanata tamxuha, foo juumee rek rectifier war ko gaaw, boobaa yow da nga yëg sa bopp, kon sa digganteeg sa bopp dina baax. Mu ne ko wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan, nga jëflanteeg nit ñi ci jikko yu rafet yi nga xam ne mooy teddaa ngay jikko yi ñee royee ci yonent bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
إنني عبد لأعبدكم وعبدكم في البرايا سيد العبود شيخ تيجان. قد أشرقت شمس السماء وقد ضحى شيخ تيجان. قد أشرقت شمس السماء وقد فتنور آفاقها بضياء. Ana soppey Cheikh, ana soppey Cheikh, ana soppey Cheikh Tidiane, ana soppey Cheikh. Ku bëgg Cheikh, sa loxo yi ca kaw, ku sopp Cheikh, sa loxo yi ca kaw. Déglooti leen Bamba Joobe ti man borom fa. Déglooti leen Bamba Joobe di man borom fa. Tijaan Seex Tijaan mi fi doon noon abul li abba. Seex amul jënd doomam ju tudd Abba. Firam de mooy ki fi raw, moo la jox sa ay ku bëgg Seex, sa loxo yi ca kaw, ku sopp Seex, loxo yi ca kaw, ku bëgg Seex, loxo yi ca kaw, ku sopp Seex, loxo yi ca kaw. Xadamaal xootaani la wax ne man Seex. Ay ku fi xutub ti mënaala ci seeni abada. Ay ku fi xutub ti mënaala ci seeni abada. Ay mooy abul arwaahi nur ca xel fa. Seex Babbal ku fi man li ca leer ya muy Seex Babbal ku fi man li ca leer ya muy waa nga yéen lay woy seen loxo yi ca kaw. Waa nga yéen lay woy seen loxo yi ca kaw. Ay ku bëgg Mam Xalifa, seen loxo yi ca kaw. Way ku bëgg Mam Xalifa, seen loxo yi ca kaw. Ata juddoom nga altine la, moom ci waxati tisbaar. Ata juddoom nga altine la, moom ci waxati tisbaar. Way ba ñii ne aljuma la, Xalifa yaa ko doy. Ku sopp Mam Xalifa, seen loxo yi ca kaw. Way ku sopp Mam Xalifa, seen loxo yi ca kaw. Ata jug leen taxaw màggal yaay Mam Xalifa. Ata jug leen taxaw màggal yaay Mam Xalifa. Ata jug leen taxaw màggal yaay Mam Xalifa. Ay Xalifa nag ku ñaanal danañ la jox ba. Way nga dem siyaare ji Makka jaarale jox ba. Ay soo yëgee nanga lay waaye doo ko ñoom. Ay joxul ngeen mos a ñaanal te ñëw dajeek moom. Ay laaj ko Adama seen waajo ñëpp doon seen. Ay Xalifa Ñas ko ñaanal buur Suleymaan. Ay muy alal ak wërsëg bu ànd ak liimaan. Yàlla def salaatu ak salaama. Te Mustafa ak doomam ak